Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ñandaa gindee ka tega ci aw yoon, bu nu jàddee yoon ñoo xawma fu nu jëm. Ñi war a baax bu nu bonee référence yi ci jëm boppam, bu nu jaarul yoon fu nu jëm, bu yoon teguwul ci aw yoon moo ndaw ñi fu nu jëm. Yëgle kaay gi ne kii kat ñii li nu defa yéema te doy waar. Lu ëpp tool dëgg. Libération yëgle kaay ni ma 3 milliards de faux billets eh waay noir lanu jàppati fa nga xamante ni moo di Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Faux billet moom ma ngay bëgg a bëri ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar na fa Jakarta yee bëree. Yëgle kaay gi ne te sax nag ci ki nu ko jàppee yéeme te doy waar, ab marabu, ab sëriñ. Yëgle kaay gi ne akub taalibe kub imam bu am 74 ans, ñoom la ñu jàppe 3 milliards yi nga xamante ni lépp faux billet. Tribune yëgle kaay ni ma jàpp nañ imam ba, jàpp nañ sërif ba ak taalibe ba. Ubbil yéene kaay bi, ngooy nañ leen ndax faux billet. Waa Sicap Mbao def lii, ñoo leen jàpp de, ña nga leen yóbbu garde à vue ca commissariat bu jàmm gën. L'Observateur yëgle kaay ni ma kaay ma détaillé la ko de. Imam Puy mii ak SB mii ay dara waaw naka la ñu def laa la wax ba nu ngooy leen ci diggante Fass Mbao ak kilomètre 50. Yëgle kaay gi ne moo yéeme te doy waar, ñoom ci seen jëmmi bopp laa wax dañ doon rawale xaalis. Për mii de am na beneen combat moom Lac de Guiers 2. Yëgle kaay gi ne ma moo Lac lu ko dugal ci lii. L'Observateur yëgle kaay ni ma dañ ko accusé de trafic de visa. Yëgle kaay gi ne ma le lutteur de Guédiawaye moom Lac de Guiers 2 recherché par la police nga koy wër wëpp law. Le Public yëgle kaay ni ma ci sëriñ bi nga xamante ni moom la ñu jàppee faux billets yi ci jëmmi boppam ci taraxa bu mag la bokk laa wax. Gàccal na leen de lii ki war a gindee di jàdd aw yoon waaw gëlëm réer moo koy gindeeti. Le Dakar waa yëgle kaay ni ma xoolal ma évêque ndeysaan yi nekk ci Afrique gi ñu ne ñoom day neeñu lànk nanu kandaar du ñu nangu benn yoon couple homosexuel yi ci jëmi boppam, ñoom day deen duñ ko daganal. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ak yi mboole seen yëgle kaay yi ñëpp fi ne nii ña ngay xeeñ ay faux billets laa wax, ndax 3 milliards yi nga xamante ni moom la ñu ngoy ci sëriñ bi la. Yëgle kaay gi ne ma moom kay ñëpp a ko bind. Dakar Presse ni ma ko wax lii wax la ca des moo bu sëriñ si dee def ni mineur yi fu nu jëm. Xoolal ma bii mineur lu mu def. Yëgle kaay gi ne ma moom ci jëmi boppam des ko ngoy de jàppe ko lu tolloog 106 cornetu yamba simokali books. Moom ci jëmi boppam yamba ji xam nga fu mu ko doon denc ca gétt xar ya. Xoolal ma lii itam de ñu ngi koy bëgg a bay bayal ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne feebar bu bon gi coronavirus ko ubbil yéene kaay. Révélation yëgle kaay ne ma moom koy coronavirus gi mi ngi daw laa la wax aw xel eh waay te gaañi bàyyiwuñ ci xel de, mi ngi daw lu mu toll ni tulleeg màlli riiram ma ngeen mel ni mbàccum gerte. Yëgle kaay gi ni ma les cas waaw se multiplient à vitesse de TGV. Eh waay xoolal ma lii te kenn bàyyiwu ci xel moom coronavirus di wéy di kor askan. Askanu sunu gaal bëgg na noo xam waaja nga xamante ni moo doon torturé détenu ba fa nga xam ne moo di ca prison bu Ziguinchor bu mu mujjee moom de kam doon torturé. Yëgle kaay gi ne ab mineur la, surveillant bii di wéy ci turu Mbey Mor Diouf ci jëmi boppam jàppees nanu ko, ndax la tax ñu ngoy ko mooy jàpp gi mu jàpp mineur bii di maane yéewaay mënatati dóor a kub tiwoo. Seetal ma lii gën a soxor ba nu ko laajee ana lan moo tax ngay waa jàpp kii di mënatee ko dóor a ko wulli, la mu yëgle mooy waaye yow kii kat xool bi nga xamante ni moom la ma doon xool moo ma neexul, ni ma xoolee ma neexul. Naka la ko directeur prison ba yëg rek, yëgle kaay gi ne daal di wàcc ci guddi gi, xaarul sax ba bët set, daal di dem jàpp ka nga xamante ni moo di Mbey Mor Diouf tëj. Mbir mu ni mel nga xew fa nga xam ne moo di ca Cikicoor. Yëgle kaay gi ne ca Cikicoor Amadou Ba men candidat waaw ci élection présidentielle. Yëgle kaay gi ne fa seen fa teew de moom candidat Benno Bokk Yaakaar bi ni ki tey jile. Le Quotidien yëgle kaay ko xam le ma nga naa ma Amadou Ba sous fond de tension ëpp la moo yow 20 candidat yeeg benn yi fu nu mujjee. Yëgle kaay gi dama les sept sages valide tout le monde. Direct News yëgle kaay ne ma bu dee Anta Babacar Ngom moom fii ak muy xaar Conseil constitutionnel bi di valider la nga xamante ni moo di ab candidature am définitivement, moom ma nga ca terrain ba ma ngay liggéey. Anta Babacar Ngom jigéen ju jàpp ni moo man góor. Yëgle kaay gi ne moom Anta Babacar Ngom ma ngay wane boppam ci terrain bi. Yëgle kaay gi ne fi ne nii nag dafa am opposant bu doy waar ca Ndengale. Les Échos yëgle kaay ni ma en attendant les événements, 21 candidats officiels ci am ba des daal mooy diggante altine ak talaata moom lépp dina leer nañ ñi ni aw bëccëg. Sunu gaynde yi altine la ñuy football, ma ne tey jii la kaan bi di tàmbali. Yëgle kaay gi ne door laas. Yëgle kaay ni ma bala ngaa dem ca kaan ba may ma tuuti rek ci lii 21 candidats à lii ñi tembe ñoo nar a dem ca élection yi présidentielle ya. Sonko mu ni ma des ko écarté carrément ci course bi. Maa la ko wax de ci élection yi président Macky Sall lu bokkul, Sonko bokkul. Lu ci am ba des daal nañ xam ne ONU moom teggiwul bëtam ci Sénégal de, ma ngay xool ak a surveiller. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma xam nga ASP fi mu toll nii tembe xaw na noo mer nag ndax seen salaire yi ni muy tardé, xaw na noo mer nag ndax seen salaire yi ni muy tardé. Yëgle kaay gi ne ma fi ne nii waaw depuis septembre rek néga ni le 15 ba le 20 rek la ñuy jot ci seen salaire. Turbine yëgle kaay jox leen kàddu ñoom ASP ñu nu lu jiin njaag kenn du njaag ku dul directeur bu bees bi moonu gaañ. ASP yaa nga naan lu nu dal moonu ko yóbbee sunu salaire yi tardé mooma ak yeneen mbir yu doy waar, ay jafe-jafe ci recrutement ay. Yëgle kaay gi ne nii la demee. Nanu dem ca Côte d'Ivoire, supporters ya kontaan nañu de. Yëgle kaay bi di Les Échos ko xam le ma nga naa ma les supporters mécontents, ay jafe-jafe la ñu am de ci seen digganteeg ñi nga xamante ne ñooy di gaynde ay barricade ak yu kenn xamul. Ndeysaan Sadio Mané suñu ñaancoo bi laa wax fu ne la gone yi di jóge ngir bëgg koo gis ca Côte d'Ivoire. Ca dëgg-dëgg manquement gi ci jëmi boppam nanguwun ko de, day métti lool ci réew askanu sunu gaal, rawatina sunu gaynde yi. Ñoom gaynde yi daal ak lu mën a xew niki altine ak Jàmm ak salaam gii nu jëm lañu fas yéene amal seen match bu njëkk laa wax mook Gàmbi. Tas sa baana mun a tës tës ga moom day leer. Gaynde yi nee duñu maye dara, dinu def lu nu mën ak lu nu mënul ba jël coupe bi. Waaw waaw, jëlati ko indi ko ci réew mi, askanu sunu gaal. Sunu diggante Gàmbi nag, bu nu watul ka nga xamante ni moo di Youssouf Sabaly moom du football. Yëgle kaay gi ne ana kan mooy nekk ca pointe ba diggante Habib Diallo, Jackson ak Bamba Dieng. Lu ci am ba des daal, li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen tas rek, tas sa baara mun a gañe gaay Gàmbi. Ñu nag ñooma dëkk, xamante nañu lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg. Stade yëgle kaay ni ma moom kay yëf ya tàmbali na. Côte d'Ivoire ak Guinée Bissau ñoo fa séene laale ci match bu njëkk ci CAN 2023 gi fa séene amee ca Côte d'Ivoire. Ñoom waa Côte d'Ivoire ne du nu maye dara, dinañu def lu nu mën ak lu nu mënal ba coupe bi toog seen dëkk. Sénégalais yi ne duñu ko baak ñoom ca illi. Eh waay ndoo Samba say latiir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Lu ci am ba des daal, gaay gaynde yi comme dab rek, loolu dong la ñuy xaar ci yéen. Mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaan nañu ci yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo yi. Comme ni ma ko waxee, kontaan nañu ci yéen de. Waaw waaw, bég nañu ci yéen. Ñu ñaanal nag sunu gaynde yi. Waaye yow ab sëriñ nag, yéen nag, bala maa wax ci gaynde yi, duñu wax ci sëriñ bii nag. Ah yow boo doonee sëriñ, war a gindee, war a jàppale nit ñi, wala ñaanal nit ñi, war a teg nit ñi ci yoon siraatal mustaqim, ah di def lu Yàlla tere, faux billet lu baax fu mu baaxee, xaalis bu barun, xaalis boo xamante ni leer na lii am ndiseer la rek, am ndiseer, am ndiseer la. Ah aw fooy la, aw fooy lan jël disi na ko, dara baaxu ci. Kun ci jàpp mën nañ koo tëj. Nga nar a jël faux billet boobu dugalaat ko ci askan wi lu tolloog 3 milliards. 3 milliards, waxuma 3 millions de, 3 milliards laa wax. Ah waay, yéen nag, yéen nag, yéen nag, yéen nag, lii nag moom, ah bu ko mu jaaxalul nag, dara dootu la jaaxal. Ah te bu nu jógee bëgg noo rey. Ah Yàlla nee na xaala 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 joo xamante ni dara la na ci gëmut dara. Waaye xam waaye waxuma sëriñ sépp, man kii laay wax, nay leer, damay bañ ñu ne Fall Damel nee na sëriñ si nii naa. Waa jii laa wax man. Waaw, ngóor sii. Waaw, sëriñ bii nu jàpp ak taalibeem ak imaam bi. Xoolal ma lool, imaam di jiite jumaa, di waar, di xutba, nu naan tey ci imaam bi tey xutbam teyam bi, ci imaam bi tey li mu xutba, macha Allah, ñëpp di la jaajëfal naa imaam imaam, nit ñi ku ne di la jox war ma, foo wëlbatiku nit ñi di jël seen teraanga di la ko jox ndax imaam gi nga doon. Ah ngay dugg ci lii. Ah waaye yow ab taalibe tamit boo dee topp sëriñ, dem ba gis ni si sëriñ bii mi ngi ci ay njuuj njaaj, ma nga ci ay faux yu ne mel, yow nga continuer di ko topp, kon ma ngay nax boppam di la nax, nga riiral sa bopp, riiralaale boppam. Ah kenn mënta wax lépp li xew ci réew mi, da ngay mujj jomme rek, jomeet ngay def. Waaw, li ci am ba des moom doy na waar. Gaynde yi, yéen laay waxal, man waxatuma waxi kii. Waaw, yéen gaynde yi, li ma leen di wax mooy, ah xoolal kii naa ma waxal ci Lac de Guiers de trafic de visa bi. Waaye léegi lu ma ciy wax léegi, waxal yow. Gis nga, bu ma dugal nga naa ma le lutteur de Guédiawaye recherché par la police, lu ci sama yoon, bàyyi ma nan dem. Loolu mook ña ko accusé ak ñam recherche baak ñooña mook ñooma. Waaw, Lac de Guiers 2 ak fi mu toll ci làmb, bu xullee bay def tooxi doona yooyu mooma. Waaw, loolu moom la concerné. Nanu wax ci sunu gaynde. Waaw, gaa ñi nan bàyyi nag supporters yi nu am xaw a am accès ci joueurs yi, waxuma à 100 %, mais xaw a léegi waleek nu leen di bàyyi nu seen joueurs yi di taafonteeg ñoom. Loolu da day may confiance joueurs yi, da leen di may confiance, day neex. Waaw, Sadio Mané yaak ña nga àndal, dimbali leen ñu rekk, waay def leen différence comme dab. Sadio fi ne nii nekkatoo gone, magum jëmm nga Sadio. Xam nga boo demee ba yor soxna nag, làq soxna nag, fi ne nii responsable nga nag, ndax war ngaa lijjanti ba sa soxna dalay seetaan de, war ngaa lijjanti ba moom ci jëmmi boppam nga di ko bigal ci bal bi, ci bal bi nay leer, ci bal bi. Yow ma ne dee leen dugal camp yi, dóor leen muy dugg. Li leen Macky Sall wax def leen ko, président son excellence la mu wax def leen ko. Di leen tulli, di leen tulli ci camp yi muy dugg. Amul man Elimane Ndiaye dimbali nu, man ngaa football lool waaye duutante loo wunu la, dimbali nu bu fi nekk di duutante rek, waay del tulli, del tulli muy dugg ci camp yi, loolu la ñu soxla. Di leen dóor ci camp yi muy dugg, waaye ne ci attaque bi paasante, duutante, crochet, paasante. Ah bu leet naa bi jëlee bal bi, Ismaïla Sarr laay wax, bu dawee fanananan bay waaje génn, ah dëppaat taxaw jox Iliman Ndiaye mu jéem a duutante, ñàkkaat bal bi fu nu jëm. Dee leen dóor ci camp yi muy dugg.
Waaw, mi ngoog, maa ko diggee, maa ni képp ku commentaire ma tudd saw tur. Xaaral ma dem ca commentaire yi tudd leen te tàggatoo ak yéen ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw, Mor Seck lay njëkk a tudd, moo ne ca kaw, moo commenté. Ah, Papa Faye ca kaw ca commentaire, El Hadji Ba ca commentaire, Soda Mbodj sama xarit, Jaara Sow, Jaari Sow, ah Jaari Sow man, ah sunu étudiante ma réeroon wala du moom. Jaari Sow ma daal maa ngi lay nuyu, nee na ma bonne continuation. Jërëjëf Jaari Sow, kontaan naa ci yow. Ay Fay maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Laat Diop sama xarit la, Kéba Dia itam, Abdou Kane, Abdou Kane maa ngi koy bëggee, Papa Diop itam, Issa Dangoura maa ngi koy nuyu, Oumar Diallo maa ngi koy bëggee, Fatoumata Bintu Diallo, Pullo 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 bëggee naa la, Pullo ko baax la. Baye Modou Yadd sama xarit la moom itam, ah maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox waa ci waayam. Ah waaw, sama xarit ba wow yaay artiste incontournable, l'artiste renommé international Java Cristal, ah Gaga sama xarit bi woo waay, ah waay sama xarit bi commenté na. Kii ay clip yu doy waar lay tourné, moo xam Italie, France, biir réew, biti réew, fu ne ñëpp a ko xam. Ah Java Cristal, ah Gaga kontaan naa ci yow, billaay maa bég ci yow. Ah Ibrahima Ndiaye maa ngi ko nuyu bu baax a baax, Binta Sarr, Adama Cissé maa ngi koy biggee bu baax a baax, Dame Kunta, ah Lamine Ndiaye sama xarit la, Diagne distribution, Mamadou Ñing, xool ko rek, Sam Seck moom dafa muus, ñaari yoon lay commandé waaye ba koog man. Cheikh Wade, Ousmane Ndiaye, Yacine lu ne la ci man. Sama waa ji woo ma téléphone, woo ma. Cheikh Oumar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Michel Tine sama nit la, Jibi Ba ak képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew, biti réew, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, waa Pirum Ndër yi maa ngi leen di béggee, waa Gosaas kenn du ñoom ci réew mi, waa Ziguinchor, waa Europe, Espagne, États-Unis, fu ne lan may teewloo, ba Brésil, Gambie dañ may teewloo, Mauritanie, Côte d'Ivoire, sama xarit ya fa nekk, na ngeen lijjanti ba supporté ji. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, jaa ngeen jëf.